Xaw ma nu ma la koy expliquer laa xamul, waaye nag yow man a yow dépassé nañu fu ñuy nëbboo, ndax dañoo dépassé xarit, dépassé àndandoo, doomu ndey lañu ak doomu baay. Kon man ak yow dépassé nañ lu bari, ba tax na naa takk sama fit risqué wax la ko, mu neex mu naqari, ñu bokk naqar bi maa ñu bokk rek bànneex bi. Te li may bëgg a wax nii dafa mel ne sax du naqar, nit ñee ko bëgg a jàppe naqar waaye du naqar. Ma ne ma bëgg nag nga muñ, bañ ma dégloo xool, dégloo ma xel, dégloo ma grande dame, dégloo ma fulla ak fayda, dégloo ma ku am personnalité ak ku bëri lu muy bañ te bëgg lu baax. Ah kay, suñu jëkkër ñun amul lu jul moom, mu sagal ñu fu ne nag, teral ñu, jox la kër, jox la oto, teral la, bégal la fu ne nag. Xëy na nam ko defee moo xawuta rafet, waaye mën naa ne ndax góor am na droit takk ñeenti soxna. Neexul de, neexul de. Sama benn xarit bu nekk Europe moo ma woo téléphone ne ma seen jëkkër ji de yëg ngeen lim def? Ma ne ko lum def? Mu ne takk na jabar. Tubarkàlla, lu la bett man la. Amaana sax ba mu koy def jubluwu ca sax nëbbutu, bëgg gum la bëgg, cofeel gum am ci yow, yërëm gum la yërëm rek moo tax, waaye jubluwu ca nëbb te laaj da laa bëgg.
Moom loolu laa mun tëggam pour une deuxième fois. Dara lu am loolu amul. Te yow xam nga Alaaji manqué wul wala mu matadee noonu. Alaaji responsable la.
Waa léegi photo bii sama kër xarit bi ak jabaram ji, xanaa du kottante la ak fóonante.
Allahu akbar. Moom Alaaji lii la ma mën a faye. Tukki ma am jom ju day na ak fulla ju day na, toog fii di ko xaar, gérer ko njabootam. Dematuma, dikkatuma, amatuma xarit, amatuma àndandoo. Yow mii rek chaque jour da ngay xuloog man ci ñàkk ñëw ci sa kër. Ma toog fi ma toog di ko xaar, bàyyi sama soxla yëpp, soxlaam kese laay dox di ko lijjanti. Amul lenn lu may fayee lu dul lii, waaye nag baax na.
Déglul Adama, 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 nit dangay ànd ak sa xel.
Laa ilaha Allahu akbar.
Xam nga ne cër bum la jox ak bëggeel gum la bëgg moo waral mu nëbb ko, waaye xam nga ne Alaaji ragalul, te Alaaji lu ñaaw lool du ko xool di ko def, waaye bëggul lu la naqari nga muñal ko ba dara dul dara. Petit ba grand ngeen ànd te dara ñaawut, waaye teral na la nag fu ne, sagal la fu ne, gën la laa ko wër te gën. Kon yaakaar naa ne bu takkee takku suuf ak bu takkee takku kaw rek nga war a yemale. Man nag boo defee nii damay rus, sa doomi ndey laa, du ma toog gi dégg dara ci dëkk bi ñu koy ŋawte ŋawte ak siw ma ko wax la ko. Aw ma fit boobu, du ma nettalikat, du ma tas sëy, du ma tas mbokk. Man dafa rek ma tax a jóg, ndax ñun géwal looloo ñu war.
Moomi Alaaji dagg na sama xol, war na ma. Alaaji war na ma, li ma ko lebal ak li ma fay bokkul.
Adama, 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 Adama de rus naa, am naa gàcce de.
Ay Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma àtte.
Man de bu ma yëgoon du ma la ko nette. Adama rusloo nga ma de, xaw ma woon ne nii ngay def, maa ngi yow de du nii.
Ah, tey sa kanam belli na de.
Kon gis nga loolu.
Ah.
Maa xaw a féex nag.
Non, man xam naa ne dangaa fiix. Yow ku boo xoolee sax sañ sa rek xam ne fiix nga.
Dama kaa oyof rek, gisoo ma xanaa tey.
Waa yaa gis lii de.
Dëgg du neex.
Man tey moom yëngatu gu metti gi moom duma ko mën tey moom.
Xol bi féex bu baax.
Loo ma indil?
Lu rëy te neex.
Ñeew.
Di dund lu neex.
Sa kanam leer na.
Doy waar.
Waa léegi wax ma lu xew. Te gis nga ni nga amee nouvelle bu neex te noonu laa amee nouvelle bu neex.
Denc ko ba ma wax la man sama bos, ndax sama bos gën a rëy luy rëy.
Yow rek laay déglu. Na ñëw.
Bëggatuma Aram, bëggatuma dégg Mademoiselle Ndaw.
Ah.
Waaw. Sambeen rek.
Ñeew.
Fa la dëkk neexee.
Sunu villageois bi.
Rek lal de ki sa jëkkër la de.
Baal ma.
Kuus maa ngi dund lu neex te doy waar.
Kon wax nga ko yéen a nga ca.
Yàgg na. Maa gisoo ma yow.
Sa kanama leer.
Sama xol a féex.
La ma la waxoon rek moom laa lay waxaat. Yaa koy defar, yaay toppatoo, yaay sang, xoolal yaay yéegal, yaay wàcce. Góor nee naa la ni nga bëgg mu mel rek lay mel. Apprends-lui les bonnes manières. Wóor na Yàlla day nekk góor gi nga bëgg mu doon lay doon.
Man kii bëgg naa ba pare.
Ah, c'est pas pour rien ñu ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Ah, yow daal defaral, bul bàyyi, sangal, puudaral, diwal, bul bàyyi dara.
Dëgg du neex. Na sa xel dal, li nga ma waxoon lépp gis naa ko ci lépp.
Ay, ah, et puis tu as vu ndeysaan ku sympa. Ah,
Il est beau.
yii dégg nga lii.
En plus dafa neex a nekkal. Dafa duur daal ci góor.
Ah, yaa wax lii.
Comprendre nga.
Yow moom cëpp nga, yow cëpp nga.
C'est ça.
Wuyu ma nag, le bonheur ne vient jamais seul.
Waaw gaawe ma.
Man tamit dama am nouvelle bu neex bu ma lay wax.
Lan?
Du dëgg. Wóor na Yàlla, je suis enceinte.
Kuus ndax may nax.
Maa la ko wax bilaay, maa la ko wax de.
Ah non.
Yow su may def premier échographie ñooy ànd. Kay leen ma jaaxal Yàlla mu undi sa kanam gi.
Kuus naxoo ma. Loolu laa bëgg nag.
Topp nga ma ay bu ma la fi indee.
Jéem a jéppi. Indi ma fii.
Seydou, yow Néné li mu wax moo tax nga nekk ci état bi. Yow ay waxu Néné ngay déglu. Néné xanaa xamoo wérul.
Nee na wér. Yow nee na di magum jëma dara jotu ko mu ñëw di ma manque de respect. Yow sax nee na yabu ma, yow mi yaa ma yab, parce que yow yaa tax ñii di ma yab. Nee na man ak moom donc du ma sax xool ba may yab. Nee naa la man ku ma yab danga maa sori.
Mais yow xam nga ni loolu Néné moo la koy def, mais keneen sañu la koo def.
Parce que ci yow lañ ko gis, yow lañ gis nga may manque de respect, moo tax ñu may manque de respect. Et puis sax xam nga wax jëlal la, man munuma ñu war a dund maak yow, say xarit di ma manque de respect, ma war a takk nga war a nekk sama jabar, ñi la wër respecté wuñ ma, loolu mënta nekk. Xam nga la laa bëgg, je veux plus te voir avec elle, bëggatuma la gis ak Néné.
Mais Seydou, dégg nga li ngay wax. Yow man ak Néné depuis bañ nekkee xale lañ dara ànd ba léegi. Léegi wax bii rek nga bëgg ma bàyyi ko.
Bëggatuma la gis ak Néné. Bu dee nag yéen ñaar yéenay ànd ba léegi, tu fais ton choix, moom la wala man, waaye man ak yow ak Néné moom mënta nekk.
D'accord, amul problème. Te duma bàyyi ko rek nga bëgg.
Déggoo ma ne la bëggatuma leen gis yéen ñaar.
Dinaa ko bàyyi.
Mooy am jàmm am de.
Ay sama waa ji rek billaay. Sëñ Fallou di nga xam ni sëñ Fallou Sène. Ah man daal xam naa daal maa ngi lay yónnee daal oto bi nga xam moom laa bëgg nga yónnee ma ko Dubaay mu ñëw. Loolu daal laa bëgg. Waaw.
Salaamaaleykum.
Na oto bi ñëw rek. Waaw, xam naa ne oto yu baax ngay jaay.
Moustapha.
Ana waa Dubaay baa ñu ngi ci jàmm. Nam naa lool baa ngi am tawfeex.
Moustapha.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Da ngaa gisul ni maa ngi liggéey. Ah lan la?
Dama laa soxla woon.
Man nga soxla man? Baa jàmm la?
Du jàmm kay Alaaji.
Ah aca bisimilah.
Man kat damaa dégg ñu ne Alaaji dafa takk ñaare.
Waaw.
Su ma ko woowee du jël. Te message yi ma ko yónnee mënu koo lire.
Waaw.
Te xaw ma lu xew, ma ni jaaxle naa nag, naa ñëw ci yow ba xam.
Waaw, li ngay jaaxle la. Sa sukk bii jaaxle la wala jommi rek. Waaw léegi alaaj bu takkee ñaareel, man maay sa fenkat boo xamante da nga ñëw di wax ay alaaj dafa takk ñaareel pour ma leeral la ci léegi man sama morom laa. Ah.
Walaay Alaaji, du question naa fekk ak fenkat.
Waaw.
Da nga di sama wéeruwaay rek moo waral ak jaaxle.
Wéeru waay kay da ngaa jommi rek, waaye man kay mosuma nekk sa wéeru waay. Man mi ñëw sa kër nga may dammate mel ni ku yor bale taxaw di ma saaga Di ma dagaj dagajee, di ma wax lu la neex. Adama yaa def nii tey yaru nii taxaw sama kanam. Ah, bis a ngi nii, bis boo gis bis lay xaar. Loolu tubaab yi wax les maisons pisé tabaski vendara mi ngi nii. Tey nga ñëw ni taxaw nii di yaru yaru naan ma ay xaw ma alaaji. Alaaji takk na ñaareel. Waaw, lan la woon léegi? Takk na ñaareel, takk na ñaareel. Yaa ngi dégg li ma wax? Xale nag bu yaruwul nii rek. Yow Adama réew nga, Adama vulgaire nga, Adama insolent nga, Adama mën ngaa ñàkk kersa nit. Adama daal yow da nga yàqu. Moo tax it mi ngi nii nag, waxoon naa la ko, bis dina ñëw, bis dina ñëw, bis boo xamante ni da nga koy réccu rek. Way woowu tarba di way nu mu xam nga ko, xaw ma la ñafal ñafal ñaf ñaf baa ngi nii nag, ñam nga de.
Kon da ngaa kontaan bay jubilé nii.
Ah waaw, ah yow tam sama ndam la.
Liñ naan paaka ba lay rendi de. Sa waaye koy daas jox sa noonu.
Sa waaye koy daal loolu xam nañ ko. Waaw waaw, torop man
Ah, xam nga loolu. Da nga kontaan. Doo fecc. Ndax gis nga man yaag alaaji naka jekk ma xam ne nii lépp lu muy def yow lay tàggu.
torop.
Lii sa pexe la, du pexe kenn. Waaye na xoolal bàkk ngeen njàkk.
Waa koñ bee kaa leen seetaan Alaaji takk na jabar. Ngay mel ni jaaykatu pon noonu, dootoo ko dolli, da doo ko réew rek. Jigéen bu fi réew rek sa jëkkër takk ñaareel nga ni muut toog benn place foofa daal di toj.
Badiane, ah yow xaw jàmm.
Dinaa dama lay laaj yow lan nga ma yabe.
Yëpp lu xew?
Sama tur beeg sama der bi nga jël di ko combi combe si dëkk bi laa lay laaj pour lan la? Ah,
Soo bi toll sa der bàjjan, man kan laa mën a wax ba yàq say der bàjjan?
wax nga dëgg. Kaay ma xamal la nag, doo toog ba tey di ma yab. Yow boo takkee gerefaas bu rafet man la, boo diwoo ban mën laa bëgg man la, boo jekkee ban mën laa xool man la, man la sa bàjjan. Yaa ngi may dégg? Léegi sax xam naa ni may def. Police laa lay yóbbu. Bu demee ba police maa ngi yow ñu réglé foofu sunu problème mu jeex tàq.
Police? Maa yow ba police bàjjan.
Wala sax xaaral, damay woo Tafa, woo Umar, bu ñëwee toog ma xamal leen mbaraan gi nga leen di mbaraan. Loolu laay def.
Bàjjan daal tey police nga xëyee daal. May wax nga naan da ngay woo Omar ak Tafa. Bàjjan demal léegi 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 nga woo Omar ak Tafa. Gis nga police bi ngay wax, bu ñu fa demee bu ma duggee chambre 4 yaa ngi chambre 5 bàjjan.
Ay waay waay, njuuma noo sant mu ne man lu may def chambre 4 ak 5 ak 6? Ah, man dew ma dikku ma. Yow yaay wuti, yaay doxaani, yaay mbaraani, yaay indi. Yow lu ma fay def?
Dëgg la, maay doxi, maay mbaraan, maay indi, waaye yaay encaissé bàjjan.
Waaw. Xam nga lan laa la yëgal? Dinaa la wan ne daal duma sa morom, te duma sa morom, te di nga xam ne duma sa morom.
Doo sama morom moom, waaye xaalis bi dina feeñ, xaalis bi moom dina feeñ, dina génn de.
Chérie, xam nga tey lan moo ma daal? Le gars bi ma jaayoon bijou nogay yi. Non, non, mënu ma woon gëm ne moom la.
Sérieusement?
Man daal may dawal sama oto ci circulation bi.
Waaw.
Ma xel mati ma ne mais kii moom la wala du moom? Bi ma rombee defaat marche arrière. Ma ne ko waa sawaay, yow laa jaayoon sama bijou yu yàgg yooyu noonu. Mu ne ma effectivement moom tam xàmmee ma, mais mënu ma woon gëm ne moom la. Mais li ci gën a neex mooy bi ma ko laajee affaire bijou yi, daf ma ne moom dafa am beneen femme bu mu ko jaay.
Waaw.
Man jàppoon naa ne sax xëy na peut-être daf ko seeyal tëggaat ko, parce que en général ñoom bu ñu jëndee dañ koy seeyal.
Mais c'est évident, c'est évident mu seeyal.
Mais nee na ma daf ko jaay beneen femme boo xamante ne moom xam na femme bi.
Te xam na ko.
Nee na ma xam na femme bi. Bon, je sais pas nag ndax femme bi mu ngi ak bijou yi ba léegi, mais moom nee na ma moom xam na femme bi. Ma ne woon nag pourquoi pas ne pas tenter pour xool ndax mënuñu retrouver bijou yi ci femme bi, parce que moom comme xam na ko, peut-être ñu jéem a essayer. Mooy ñu jéem a waxtaan ak waa ji, dem gis femme bi. Comme ça bu fekkee ne femme bi par hasard mu ngi garder ba léegi bijou yi, mais pourquoi pas ñu waxtaan ak moom, bu fekkee ne mën nañu delloo bijou yi jox ko xaalis. Moo tax ma ne woon naa la ko wax, parce que tey bi ma gisee waa ji moom, wax dëgg yàlla sama xel dafa am ci lu mu dem.
Xaar ma.
Foo jëm?
Ah, ma ñëw.
Bon, maa ngi doon déggante ak Omar, donc ñu ngi doon déggante par téléphone. Ah, xam nga dafa kontaan ak mariage beeg xew bi ñuy waaj ak yooyu. Donc même wax sax ne ma waaj ji ko war defal bâche bi, def décoration ci biir. Moi je veux pas ça, bëgguma loolu. Dama benn place, une salle bien équipée, bien organisée pour mariage bi, ndax kat mariage du lu ndaw de, ndaw lu ma ko de.
Yaatal mariage yow, yaatal mariage yow. Yéen yéenay jaam, yéenay baadoo la. Waaye nag lii la Olof Njaay di wax: dëmm dalay rey ba pare toog di la jaale. Waaye gis nga ki jeeg bi ndeyam da koo liggéeyal démb, tey doog a ñëw. Yow la sa mag yoon pour nga ñëw jàkkaarloog man di def comme si de rien n'était. Yàq nga ko, Omar.
El Hadj dafa takk jabar.
Ah, kon yow dangaa ñëw jàkkaarloog man daal di use sama mind, di xool ndax kii yëg na wala yëgul. Yëg naa lépp, xam naa lépp.
El Hadj moo la dafa takk jabar.
Yow ay xoolal Omar, bu ma wax loo. Yow ku ne xam nga ni sa mbaax yow kese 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 taxulaa daggee billet Australie ba Sénégal pour takkal si Omar jabar. Waaye na xoola, xalaat naa ko 17 yoon, tëdd ko mu xañ may nelaw, ma xam ne defoo ko ngir rek baax, defoo ko ngir rek dara. Dañ laa yónni pour nga ñëw xool si. Da nga doon xool, gis nga, xamal ko ni ko yëg naa. Waaye nag xam nga lu ma def, xam ba leen ci biir. Waaw, man sama yaay damaa liggéeyal de. Ay ku may la la ndëgg sërëx yaa ca yegg. Olof Njaay dafa wax ñaar nag, gis nga boroom ndey ju liggéey ku ko yéene fande mooy reer ba desal ba reeraalee mbañam. Seen plan échec na. Waaye nag acca dana neex ndax man mi ngeen ko séqal. Lu dama leen mayoon lépp, nangu naa lépp.
Bon Adama, man maa ngi dem ba nga calmé wu.
Xoolal, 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 yow da nga fay yàgg sax nag. Yow da ku fi yàgg nga. Waaw, ku fi yàgg nga. Yow takkoo baaraloo muy lëccax lëccax sama kaw naan ma dugg na fi, génn na fi. Waaw, war na leen, war na leen te du leen wàcc. Kii ngeen ko seqal te dina du leen may dara. Man mii jeeg bu ne faax ci biir këram, ku ñëw ma dégg ko. Maa ngi leen di xaar.
Looy dee si pochette bi?
Tu vas le savoir.
Yow.
Oui, tu vas le savoir, xaaral.
Looy génne nii? Looy dee chéquier bi?
Écoute, problème mu Nogay bi, je veux que ñu enterrer ko une bonne fois pour toutes. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bëggatuma ñuy wax waxi Nogay, ni de bijoux, ni de quoi que ce soit en relation avec Nogay. Déjà gis nga le trouble qu'il a semé dans notre couple.
Ouais, effectivement.
Donc bëggatuma le nom de Nogay dans ma famille, bëggatuma ko.
Ouais.
Tu vas avoir un héritier.
Ah, ça c'est vrai.
Hein?
Ouais.
Donc bëgguma tey ëllëg mu génn ñu naan ko papa moo jaayoon bijou jàmbur wala quelque chose du genre.
Ça c'est vrai. Ouais, effectivement.
Je vais te donner un chèque, comprendre nga? Je vais signer, nga yóbbu ko ci femme bi, nga ànd ak bijoutier bi ba ci femme bi mu jaay bijou yi. Propose-lui la somme qu'elle veut, nombre de zéro yu mu bëgg, defal ko ko ci chèque bi, mu dem retirer ko en échange des bijoux. Ngir Yàlla ak yonent bi, chérie, je t'en prie, récupérer bijoux yi, ñu delloo ko Nogay, mu jeex une bonne fois pour toutes.
Man sama problème du chèque bi. Sama problème du waa ji.
Lan la?
Mais femme bi, la dame bi nga xamante ne moom lañ jaay bijoux yi, est-ce que déjà mu ngi ak bijoux yi ba pare? Beneen bi mooy est-ce que dina nangu delloo ñu bijoux yi, ñu jox ko xaalis?
Qui ne tente rien n'a rien. Tu vas d'abord prendre ça, nga dem ba ci femme bi, tu vas essayer de négocier avec elle, mu delloo le bijou yi, ñu delloo ko Nogay. Tu comprends? Écoute, tu n'as pas le choix.
D'accord, kon dès demain dinaa contacter waa ji, jéem a xool.
Oui.
Lan la? Lan la?
May ma ndox, chérie, may ma ndox.
Ah.
May ma ndox. Kii doom dina ko dof doo bir naa dinaa ko dof doo kii.
Chérie, ça va?
Oui, ouais, ça va. Oh.
Lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
C'est un petit malaise.
Un peu, s'il te plaît, un peu.
C'est juste un petit malaise.
Ça va?
Oui.
Ça.
Un petit malaise.
Ça. Ça va aller, ça va aller.
Très bien.
Ça.
Ngay coupé sama appel waaye di nga lire message. Man ngay coupé, wax nga dëgg. Yow yaay purux, yow yaay jaam, yaay traître. Fi ma jaar ak yow di la muñal guddi bëccëg suba ak ngoon, yow ak say mbokk ak say famille, nga may suufu naan dangay takk jabar. Du góor nga te dangaa mat li nga doon. Ba nga demee bay takk jabar waroon ngaa yëkkati sa téléphone nga woo ma wax ma ko, waaye comme noonu la demee amul problème. Kii dafa yomb sax, kii xaaral danga mat li nga doon, takk nga jabar, tànk tànk guddi guddi maag yow dinañ daje te dinañ gise, te bu boobaa di nga xam ne bàkk nga jàkk. Man sama yaay damaa liggéeyal, ku ma jëw sax dama lay jàpp, waxuma laa kuy nëbbatu di def. Góor piir du nëbbatu. Ba nga xamee ni li ngay def dalaa ñor, yow waroo koo nëbb, jabar kenn du ko nëbb. Ñu ne déet na waaye nag nga jiital sa rakk ji nga xamante ne que muy yolos yolosi, moom takkut baaralul, waaye ku takk moo lay jiital. Ah nga manquant doon mag topp ci ginnaawam. Jëf ji ngeen ma jëf nag, billaay bàyyi naa leen ak Yàlla te xam ne dana leen ko fay. Li ngay yées yow amoo wéroo wéeru woo. Waaw wax nga dëgg, aawa na la jig, dama laa jig moo tax nga tala takki ñaareel. Acca waaye kii sax man yow nit ku bon nga, ku bon ba romb bon. Yow billaahi wallaahi taala bàyyi naa la ak Yàlla te Yàlla nañu Yàlla àtte. Alaaji man ngay def lii, sama xol bi ni nga ko tàngalee, ñu ne déet na waaye ma lay woo nga di dooma wuyu, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Ay man lii fu ma koy waxee Jóob ma dug seer. Ay waay Yàlla na ma Yàlla àtteeg kii. Allahu akbar.